Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Omar Sow di ko personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall. Ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëkkoon a daal di dalal waa coalition Diomaye Président ci hôtel bi ñu dippee King Fahd Palace. Waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko barki démb daal di dalal waa coalition APT, di Coalition pour l'Alliance patriotique pour le travail et l'éthique, daal di leen di dalal ci hôtel Azalaï. Li ni mel daal dinay sabab kii di Omar Sow daal di xamal Sénégalais yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ñoom ñoo ngi oo Sénégalais yi ci li nga xam ne ñoom ci seen wàllu bopp nekkuñu ci. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Omar Sow ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko bokk na si liñ bëgg a daal di gëmloo Sénégal yi coûte que coûte, te moom mooy que ne waa régime président Macky Sall dañ fay daal di bàyyi bor bu takkoo takku, te li ni mel moom moo sabab réewu Sénégal daal di nekk ci ay difficultés économiques, te li ni mel moom moo sabab ne ñaar ñooñee di oo Sénégalais yi ngir ñu daal di takk seeni ceinture. Waaye nee nag ci moment bi nga xam ne Sénégalais yi ñoo ngi dund lu metti jëmale ko ci akub situation économique boo xam ne ñoom ñoo ko daal di théoriser, ne ñaar ñooñee ñoom ñoo ngi daal di dund ci luxe, ndax ne ñoo ngi daal di oo seeni alliés ci ay mbirum politique ci hôtel yoo xam ne ñoom ñoo gën a daal di seer ci réewu Sénégal. Ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye King Fahd Palace, ne premier ministre am bii di Ousmane Sonko hôtel Azalaï. Nee nag li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne ñaar ñooñee ñoo ngi dund ci luxe, di dund ci bànneex, di nguuru ba noppi daal di bàyyi Sénégalais yi ñoom ñuy serrer la ceinture. Ne li ni mel lu muy daal di tekki moom mooy que ne ñaar ñooñee lu ñuy wax ak lu ñuy jëf ay kilomètres moom mooy daal di nekk seen diggante. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Yérim Seck di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba mu génnee daal di yëkkatee kàddu jëmale ko ci candidature président Macky Sall ci lum na ma daal di nekk secrétaire général bu ONU, kii di Waly Diouf Bodiang di directeur général bu port autonome bu Dakar ne kàddu yooyee koo koy di Cheikh Yérim Seck daal di yëkkati, dara ba dara booloo jeex xaajul ba ciy dëppoog lu am. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Yérim Seck ne profil du gën profilu président Macky Sall, ndax ne kookee daa am expérience waaye tamit dafa am connaissance, te ne luy firndeel kàddum yooyee moom mooy que ne kii di président Macky Sall candidature am chef d'état yu ëpp ci Afrique ñoom ñoo ko daal di porté, te ne li ni mel moom moo sabab kii di Alassane Ouattara yónnee fii ci akub hémisphère ngir son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy dimbale. Ne tamit lu leer ba am moom mooy que ne kii di président Macky Sall daa am connaissance, ndax ne xarit la ci président wu France, xarit la ci président wu Chine, waaye tamit ne xarit la ci président wu Russie di kii di Vladimir Poutine. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee moom moo yor profil bu gën ci kullu africain bu bugg a daal di nekk secrétaire général bu ONU. Cheikh Yérim Seck ba muy yëkkati kàddu yooyu, balaa muy daal di jeexal la ko kii di Waly Diouf Bodiang daal di feelu, daal di xamal Sénégalais yi que ne kàddoom yooyee dara xaajul ba ciy dëppook lu am, ndax ne kuréel gi ñu dippee ONU lu sabab ñu daal di koy sàmp, charte fondamentale bi moom mooy ñu daal di aar àq ak yelleefu doomu aadama fépp fu mu mën a daal di nekk. Te ne kii di président Macky Sall, ginnaaw bañ ko tabbewoon ak président de la République ci réewu Sénégal, ne kookee da doon salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama, te ne lu koy daal di firndeel moom mooy que ne président Macky Sall tëj na fi ay nit, daal dina fi torturer ay nit, ñu ne déetawaay mu daal di fi boom ay nit. Ne koo xam ne nag day daal di salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama, képp ku taxaw di wax que ne kookee moom moo yore profil bu gën pour Afrique, ne képp ku jibal kàddu yooyee da ngay wax lu la neex, waaye xam nga ne kàddu yooyee dara xaajul ba ciy dëppook lu am. Te ne tamit kii di Cheikh Yérim Seck ak mercenaire de la plume la, journaliste la boo xam ne dañ koy daal di fay ngir muy daal di bind, waaye tamit ne journaliste la boo xam ne à chaque fois day joxe ay désinformation, te ne buy amale ni mel à chaque fois day am ku laaxu ci ginnaawam. Ginnaaw li ni mel, kii di Théodore Chérif Monteil di akub ancien député bu nekkoon biir Assemblée nationale, ginnaaw ba kii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkate woon ay kàddu daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kookee dafa mer ba futtu, daal di sàkku ci kii di El Malick Ndiaye ngir mu daal di jël kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di koy jébbal yoonu réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Théophile Chérif Monteil ne Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw ba mu taxawee keroog ci biir Assemblée nationale.
Kàddu yu mu yëkkati daal di koy jëmale ci ndodd Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kàddu la yu muy ñaawlu la, ndax ne kàddu yooyee dafa daal di xotti wormaay kilifa bi nga xam ne moom mooy yilif kullu sénégalais. Ne kii di Cheikh Bara Ndiaye warut woon a traité Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye de nouveau-né. Waaye tamit kii di Théodore Chérif Monteil daal di wéyal ne moo ngi daal di ñaawlu tamit bu baax a baax jëf ji nga xam ne moom la El Malick Ndiaye amaloon ginnaaw ba Cheikh Bara Ndiaye di daan yëkkati kàddu yooyee. Ne kii di El Malick Ndiaye en tant que autorité bu daal di nekk biir Assemblée nationale waroon naa daal di dog kàddu yi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye di daan yëkkati ginnaaw ba mu gisee que ne kookee dafa tàmbalee di daan xotti wormaay Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee nag weesoogul kii di El Malick Ndiaye mën naa daal di sukkandiku ci règlement intérieur bu daal di nekk biir Assemblée nationale ci article 62 ngir daal di sàkku ci procureur de la République ngir mu daal di sàkku ñu daal di lever immunité parlementaire wu kii di Cheikh Bara Ndiaye. Bu ko defee ñu jël ko daal di koy jébbal yoonu réewu Sénégal mu daal di layoo ci kàddu yu ñaaw yooyee mu daal di yëkkati daal di koy teg ci kilifa gi nga xam ne moom moo daal di nekk ci bopp réew mi te muy Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw li ni mel, kii di Abass Fall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di actuel maire bu Dakar, ginnaaw ba Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne waa coalition Diomaye président ñoom ñoo ko fal, ndax ginnaaw ba waa parti bi di Pastef ñàkkee récépissé, ñooñee ñoom ñoo abaloon waa parti bi di Pastef akub récépissé, te li ni mel bu amuloon du mës a nekk président de la République. Kii di Abass Fall daal dinay tontu si li ni mel. Muy sukkandikoo ci kii di Abass Fall ne am na ñoo xam ne léegi bu ñuy daal di wax histoire réewu Sénégal jëmale ko ci ëttu politique bi, ne dañuy daal di jël étape yi nga xam ne moom moo leen daal di arrangé, daal di koy bindee seen propre histoire. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne histoire bi ay étape la ak ay étape ba processus bi daal di jeex, te ne bokk na ci benn étape boo xam ne daal dinay firndeel que ne waa parti bi di Pastef ñoom ñoo daal di tabb Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom mooy que ne candidature Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bés bi nga xam ne moom lañ ko waroon a daal di déposé, ne ci guddi gi yépp ay leader yu daal di bokk ci parti bi di Pastef ñoom ñoo ndaje woon ngir daal di koy jàngat, te ne dañoo daal di liggéey ba 6 heures du matin avant ñuy daal di clore dossier Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xëy daal di koy jébbal waa Conseil constitutionnel, ñooñee soog a daal di valider candidature Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te ne li ni mel daal dinay bokk ci étape yi nga xam ne moom moo sabab tey Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk ak président de la République. Ne fépp foo daal di xool jëmale ko ci taxawaay waa parti bi di Pastef ci étape yi nga xam ne moom moo sabab tey Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk président de la République, ne par la force di nga fa gis waa loxo waa parti bi di Pastef, te ne dañuy daal di motale bu baax a baax mission bu ñu leen daal di dénk. Donc ne waa parti bi di Pastef ñoom ñoo daal di tabb Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.